Ci taarixu Touba Fall lañ ci xam de, mën noo xam lépp sax, waaye sunuy waajur leen ñu ci nettali rek moom la ñuy mën a waxtaan ak yéen, ndax ñoom jàpp naa ni bokkoon nañ ci ñi sañcoon dëkk bi. Ah, lañ ñu jot a wax nag bokk na ci saba fii maam Cheikh Ibra Fall ñaane suuf si ba borom Ndar jox ko kayiti suuf si. Maam Cheikh Ibra Fall dafay yebal si ku ñuy wax Saliou Ndiaye Ndengleer 1929, mu nawet fii ci Touba Fall, yor fi daara boole ko ki dongo. Dongo yooyu it nag ba ñëwee fii kër gi ne tey jii, maam Cheikh Ibra Fall fi la defoon léemaayi kër gi, léemaayi dëkk bi, ngir maanaam moom bu ñëwee pour sanc fi dëkk, sanc ci dëkk bi, def daara ji muy këram. Mu indi fi daara ji nag samp ko fii. Yàlla atte mu ni moom bis bu toog jotee fi la bëgg a tooge si. Mag ñett bi mu leen fi yebal si aw kori la, dañoo kori njaareem ba noppi mu yebal leen fii. Bi mu leen fi yebal see dañoo ànd ak seen njaboot yëpp, ndax damay daggal leen lisaan ndax bu ma ko deful day gudd, waaye dañoo ànd ak seen njaboot yëpp ak seen jur, bàyyi la ñu nekkoon ak fa ñu nekkoon ak seeni suuf ak seeni teen, ngir Yàlla ndigalul Cheikh Ibra Fall bëgg a ñëw jiitu ko ci dëkkam bi, àllil ko ko ba bu dikkee mën a am fu mu toog. Ñu kori njaareem 1930, fekk Saliou Ndiaye, maam Saliou Ndiaye Ndengleer jiitu si na fi 29. Bi mu fi jiitu si 29 bay fi toolu gerte ak dugub. Sama baay nee na ma bi ñu leen yabalee fii, man sama baay li ma wax Ali Kebe nee na bi ñu leen fi yabalee ñu jógee njaareem xëye fa ci ñaari fani kore wa, bi ñu agsi fii timis jot na. Nee na ñëw dal fii ci daara ji, boobu daara ji fii ñu toog fi la ne. Nee na keroog ñoom mag ñi seen bopp, mag yi nga xam ne ñoom la Cheikh Ibra Fall yebal si woon, muy Kebe, njaareem, Kebe ak Njare ak Mbojën ak Tawa ak Paaleen yi fii, keroog mag ñi ba ñu dajee laaxu caaxaan la leen Saliou Ndiaye Ndengleer toggal boo xam ne amut sëb sax, xorom gerte moom la lu ko toggee ngir ñàkk jumtukaay yu mu leen terale. Nee na moom la mag ñi reere keroog. Ñoom ñi nga xam ne booba ñoom sama baay ñoom ñi tolloog moom ay at, nga xam ne dañoo toll ci 12 at, 13 at, ñoom mu ànd ak ñoom ba fee ca toolu gerte ba ca xurwa, mu leen jeexaat leen ci gerte gi yéen lakk ko, ba ngeen lakkee yéey ba regg naan mu ñëw ma may leen kenn ku nekk kubéeru satala ngeen naan ko mooy seen reer yéen, ndax du ngeen xaj ca lee. Waaye lépp it nag mag ñaa ngi ko doon def bànneexoo ko nag lekk googee ak naqari ga ngir Yàlla ak jëmi ndigal li nga xam ne moo leen jëlee fa ñu jógee woon ñëw fii. Ñoom ab soos la woon ci ñoom. Ba mu ko defee ñoom ñu ne fi nawet fi mu taw, ñu ne fi kori diggi tabaski tamxarit, maam Cheikh Ibra Fall bàyyi ko njaareem ma wuji boromam wàcc liggéey. Ñu wax si leen ko fii, mag ñi ni àdduna tukki na, xam naa lii moom ah dañuy delluwaat kenn ku ne fa nga jóge woon rek. Àndandoo ñoom ñëpp dem njaareem, bàyyi fi soxna yi ak gone yi di déglu ndigalu dellu, ndax booba doonagul dëkk, ab gor la. Bañ demee njaareem nag ba ñaan gi jàll, Cheikh Moustapha Fall woo leen li sababu ñëw sëñ Moustapha Fall, dajale leen ni leen lii kat yàgg na fi ca yonente ba fi mu nii ku fi mas a toog rek jóge nga fi am ku la remplacé te taxul dara ni mejj. Kon nag ne leen leer ne Cheikh Ibra Fall moom lam leen bëggaloon muy jëw dëkk ak yéen foofee, man maa koy defal. Ne leen sama xilaafa gii de fas naa yéen toog koog yéen foofee ci Touba Fall, kon dem leen toog xaar ma fa te xam ne maa ngi ñëw. Ba mu ko wax mag ñu bari sax dañu jàpp ni loolee ah du mën a nekk, ndax dëkkuwaay bu baax nekku fi, ab teen amu fi, marché amu fi, dara loo xam ne xalifa war na ko mën a jëfandikoo amu fi, du courant du leneen. Mag ñi dellusiwaat ngir Yàlla ak seen gëm Cheikh Ibra Fall dikk toogaat kenn ku ne sab dal. Ab dëkk amagul ay dala am. Waaye Cheikh Moustapha Fall ca mbaaxam ga ak matam ga moom la Cheikh la maam Cheikh Fall bëggaloon boppam, nga xam ne mooy ñëw Touba Fall dëkkal fi boppam, Yàlla antulu ko moom fas na yéene moom defal ko ko moom ak ngorom nga mu daal di Nekk fi, mag ñi nekk fi 30, 31, 32, 33, Cheikh Moustapha ñëw ñibbi si Touba Fall. Daal di dikk fii daara ji mu daal fi samp kër gi. Daal di installé wu, woo ay rakkamit, kenn ku ne mu dal la ci gox. Kawsara sëñ Assane ne fa, sëñ Aliou Fall Gébbu, sëñ Mbacke Fall ak sëñ Modou Mbenda Ndia, sëñ Bassirou Fall daara Gébbu. Noonu la ko toppee ba rakkam yëpp mu installé leen ci gox yi wër Touba Fall. Daal di toog nag woote kër gii ñu def ko dóor dóor mu wër, mag ñi def ko dóor dóor mu wër, ànd koog rakkam yooyee. Sëñ bi toog fii ci Touba Fall. Toogaay ba ci biir toogaay ba nag la tàmbali nag di liggéey nag, ànd koog dongo yi di liggéey, ànd koog Cheikh Modou Moussa Mbacké. Ndax booba jumaa ji taxaw na, bekkoor am na ci réew mi, waaye nungul dara suut. Ndax moom ci bokkoon ñi bokkoon ci ñi bokkoon ñi kondir yoonu murid ci la bokkoon moom seen Cheikh Modou Moussa Fall. Am na doole, ay rakkam déggal ko, ànd ak moom bootu ci ginnaawam, te dara yitteelu ko woon nag lu liggéey sëñ Bamba dara bañ cee taxaw ak Cheikh Rafal. Mu toog nag ànd koog rakk yi ak dongo yi. E dem nañ nag ba ci biir sax loolee mu boole koog nag di jëf nag ci këri rakkam yi ci dal yi, lu mel ni njaag gébbu Touba Fall, Kawsara, fenn fu ne mu am lu mu fay defal rakk yi ngir ñu mën a toog toogaay bu jekk. Xëcc ci téléphone nag jële ko Touba Mbacké indi ko fii jàllale ko ba Kawsara. Te yooyu jamono téléphone boobay manewal la woon, da nga daan manewal ba mu sarse ba seen gi sarse. Am na bagage yu ne ci biir yoo xam ne ci la bokkoon. Nga daal di contact muy dox, bu seen bi jeexee téléphone ba arrêté. Waaye lépp it mi ngi ko def ngir liggéeyal Cheikh Ibra Fall ak bëgg jokkoo ak jokkale diggante gouvernement bi ak ñoom ñi nga xam ne ñooy seex si ak dongo yi ngir yàlla ak liggéeyu Cheikh Ibra Fall bi nga xam ne moom lañ sumboon, dara bañ cee tardé.
Sëñ Tuubaa gi bëri woon nañ fay tànk lool.
Waaw, sëñ Fallou, sëñ Baaraak, sëñ Baaram, sëñ Baara Mbàkke mag ñëpp fekk nañ ko fii. Dëkk bii nga xam ne mooy Touba Fall, sëñ Baara Mbàkke moo ko tudd, ndax moo fi njëkk a ñëw ci njaboot sëñ Touba ginnaaw bu sëñ Moussa Fall sañcee fii nuyu si ko yendoog moom.
Fii noonu ko sëñ Amdi Kebe waxee, noonu rek la demee. Dëkk bii di Touba Fall, noonu mu ko waxee noonu la dëkk bi déparé. Sëñ Modou Moustapha Fall mi nga xam ne nag moom moo taxaw ginnaaw maam Cheikh Ibra, moo cadré mag ñi fi nekkoon, jox leen digal kenn ku ne mu delloo la fa nga nekkoon, fa nga war a ne. Waa daa bàyyi moo leen teg fee ñu ne. Am na ku ñuy wax Baye Abdou Karim Diagne, maa Abdou Karim Diagne moo ko teg fële jëngi gis, ci mag ñi la bokk, ci ndigalu Cheikh Fall lañ fi ñëw, waaye sëñ Moussa leen fa teg. Daal di toog fii nag moom ci dëkk bii moom. Bi mu fi toogee nit ñépp maase waa Gébbu di ko fekk ci fii. Coopérative bi wax nañ ni Touba Gébbu la njëkkoon na ne. Sëñ Moussa moo ko indi fii, déplacé ko Gébbu indi ko fii Touba Fall. Daal fi def pont de traite, daal fi gas teen bii nii, teen lampe bii, daal fi def benn pont de traite boo xam ne nii mënee su ta nettali ci ni ko ñi ko fekk woon niñ ko nettalee ñoom. Lu ni xumbe woon amul woon fii ci tund wi, fu dul fii la amoon, te loolu lépp ci njàmbaarug sëñ Modou Moussa la woon. Nga xam ni moom ñun lii suñu cat ci dëkk bi dëgg dëgg dëgg, liy cat li mooy ñàkk a yàggug sëñ bi ci dëkk bi, waaye bu fu gënoon a yàgg kon dëkk bi dina gën a développé. Moom itam def na li ko war ci dëkk bi moom sëñ Moussa. Mag ñi Mbojeen, Kebe, Njare, Tawa, Cekkeen, maam Abdou Karim Diagne, maam Aliou Ndiaye Dabaye ak sëñ Balo, maam Nan Lo, maam Mor Lo, ñoo ñëpp ci ndigalul Cheikh Ibra Fall lañ fi ñëwee, ak waa kër Ak njabi gi ñëpp rek, ku fi koo fi yéen rek ci ndigalul Cheikh Ibra Fall la fi ñëwee. Ginnaaw bu Cheikh Ibra Fall làqu doon nag, sëñ Moustapha ñëw toog toogaay boobu am di wax noonu, nettalee ko noonu mu ko nettalee noonu dong la demee. Man nag dama mënta wax, waaye li nga xam ni moom la mag ñi nettali, nga xam ni moom itam sunu bàyyi loolu la nu nettali. Sëñ Madou Mbodj moom Mboojeenu kër Maysa Njaake la jóge. Cheikh Ibra Fall la ko indi Mboojeenu kër Maysa, jox ko ndigalul mu jóge kër Maysa ñëw Touba Fall gi, mook ñim fi bokkaloon nekk ñëpp ci 1929 boobu noonu. 1930 maam Cheikh wàccub liggéey. Dafay ñëw ci jamonoy lolli cooroon, maam Cheikh wàccub liggéey. Nga xam ni moom jotuñoo nawet, ñoom defuñu fi ab nawet ak ci ndigal li maam Cheikh wàccub liggéey. Am na ci sax ñenn ñoo xam ne dañoo daal di yenu seen néeg dem, waaye ñi ci des ñoom nga xam ne ñoom ñoo ci des ñoom daal di toog ñoom continuer ca ndigal la. Sëñ bi itam daal di def fii sees bi muy Touba Fall. Lu ne nag lu addiyee ju ne bay nañ ko fii, lu ne ñore na fi. Moom sëñ Moustapha Fall li mu fi war a def def na ko, matal na, dem na. Sëñ Cheikh Baye góor ñëw toog fii moom itam daal di doon sëñ Moustapha Fall, doon ko daal di def na baayam defoon. Li mu fi fekkoon mooy baayam, li fi baayam bàyyi woon mooy dóor dóor. Moom bi mu ñëwee da ko tappaat ba mu def benn bunt fu tàpp fu dóor dóor jaaroon mu def ko tappaat ay seng. Moom itam nekk fi def li mu war a def ba matalee ba dem. Kii fi ne di sëñ bii nga xam ne moom moo ñu jox ndigal li, gis ngeen ko, yéen a ko tegal seen bopp, seen bopp, seen bët. Fu dóor dóor jaaroon aw seng jaar fa, mu yëkkati ko def fa miir. Mooy sëñ Cheikh ndigal nii, gis ngeen ko nii. Dóor dóor fi moo doon cosaan li, aw seng topp ci. Léegi gis ngeen ko ni mu ko def. Te fu sëñ Moussa Fall amoon kër rek def na loola, fu sëñ Cheikh Fall amoon kër it def na ko nii. Fu mu fekkoon seng rek dandal na seng wa def fa miir. Fu mu fekkoon ban it bu ban ba yàqoo def na ko terrasse mbaa étage. Gis nga fii néegu ñaxa fi ne woon, gis nga terrasse bi mu ko defal nii, mbaar mi mu ko def. Moom li ñuy ñaan moom mooy Yàlla yàggal ko ci suñu kanam.
Ba Seex bi joxee ndigal ca jamono yooyee, woo leen njaareem, jox leen ndigal ñëw mbaam. Ñun ñi fi toog ñëpp maamee ko mbaa baayam moo fi ñëwoon, wala baayam ànd nag maamam, sun maam ak sun baay ñëw fii. Loolu nag mooy dox rek ci tënk ba maam yee dem ba ñun ñii nooy wootu fi bàyyee ak maam yi. Loolu sëñ bi ngeen ñëw mu dem leen yéen ma ko dëkk bi. Noonu wax moo am mooy tey jii lu muy ñàkk ñàkk solo. Samp yooyee sëñ Ndiaga wax léegi nag kenn tuxu fi, kenn tuxu fi, mag ñaa dem, doom yi des ak sët yi muy ñun ñii. Kon ci laaj bi liñ ci mën a dolli ci leen xam nii ko ñuy waxee, Cheikh Ibrahima moom daa joxe ndigal ngir ñu ñëw fii, waaye dëkku fi nag. Moom gépp fa la jote am kër. Donc tër bi yéen takk def di liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall di sëñ Touba, gépp lañ ko doon defee. Fii nag bi mu koy joxee ndigal moom daanaka mi ngi ci waajtaayu dem, ndax xam nga ne 29 ak 30 moom benn la. Kon sëñ Moustapha Fall moom moo sañ ci dëkk bi, ndax sëñ Cheikh daa joxe ndigal mag ñëw dal tàmbalee liggéey, yàggul dara mu ñibbi si Touba. Ni ko sëñ Jaga waxee mooy am na ci ay tur duñ ko tudd, waaye ni ñu doon waaj a xel koom ci yem sëñ Saaliw, bu ñu joxee ndigal xam nga duñu mën a demandoo, ñi dañuy xëy tey, ñi jekk suba, ñi jekk ginnaaw suba. Ñu ngi doon ñëw, waaye am nañu ba ñu yëgee ne Cheikh Ibra Fall ñibbi si na Touba, ñoom dañoo fa yebbi toog jot ñu agsi ci dëkk bi. Ñi xëy ñëw it moo dañoo dellu, ndax am na ñooñu joxewoon seen i barab yañ bàyyi woon ca fañ dëkkoon, muy lu ñu fa bu dee néeg maye nañ ko, bu dee tool ñi leen fa wutoon ci jamono yi tax booba tool a xew, ay dongay daara yooyu jàngale wala ay guy yooyu sëgg wala daxaar yooyu raas boobu alal ci jamono yooyu. Ku ci jóge ci mag ñooñu da ngaa bàyyi woon lool foofa, yaa ko moomoon mu di laman. Kon ñi fi ne dafa mel ne Cheikh Fall mosu fi indi como, dafa fekk ay tànn fi yoo xam ne yii fa ñu nekkoon dañu fa doon tekki dara moomoon foofa, mu jël leen indi leen fii ci àll ba bukki ak mbaam ak dong fi nekkoon. Ba ñu tàmbalee nag bay def loolu moom mu wàcc, ñi ñëwoon toog ñoom muutu ñoo dellu. Kon nag booba jaaxal dikk, ndax dëkk bi amul ndox, amul fu ñuy jëndee ko jaay, amul dara. Kon Cheikh daa dig la dem. Suñu Moustapha Fall jamono yi ni ko mag ñi waxee, Lu métti fu métti la toogee, ndax toogaay bi mooy fekk na Cheikh Fall dem, waaye bàyyi na fi nag ay mag ñoo xam ne dañoo liggéey ba am mbooloo Cheikh fees dell di boppam saayir ak baatin. Ci jamono ci saayir ci atam niiw na lool. Kon booba ñi mu bokkal Cheikh Fall am na ñooñ ay tuut tànk lañ. Mu fas yéene yanu Cheikh Fall boobu nekk njëriñ, fexe nag ba dajale mag ñooñu ànd ak Cheikh Fall ba ñëpp mu aw ak ñoom fa ñu war aw ba ñëpp fekk si ko. Mu toog fa 30, 31, 32, 33, 34, diggante ba fi la ñëwee Touba Fall nag, sanc si fii, toog fi ni ko ñuy waxee. Ñi mu fekkoon nekk fekk moom mu mitti lool, mu bënn lu teen. Mag ñi boobu lépp ci ñoom ñi ngi daan roote ji ngay ay mbaam, ku ci amoon mbaam ak wiir da ngay dem ngay duy, soo ko amut da ngay àbb say morom mbaa nga dem ci siyaan yi pël yi fi amoon ay siyaan. Booba ñoom dëkk bi di àll ka siyaan ci lañ nekk diir bu mitti bu tara, waaye ñu jànkoon teg ndigal Cheikh Fall loolu ba teen bi bënn. Ni ko suñu saa waxee, jamono yi teen bi toll ci di bënn la fi sëñ Baara ñëw yendu fi. Du ma jaar fi mu jaar ndax damay mot la rek. Bi mu ñëwee nag la tudd turu dëkk bi, ñaan ci teen bi nekku ci naan texe, muy teen làmp bii. Wax nañ ne jàkk ji it keroog la ko rëdd, ndax dana dëkk di am jàkka. Man sama baay Cheikh li ma nettali nag moom boobu sëñ Moussa bi ñu ànd ba génn ci kër ba ci xëy gi, dañoo dox ab diir, sëñ Baara na tekk taxaw, sëñ Moussa na tekk ànd ak mag ñi. Ne sëñ Moussa bi ñuy génn sulul dàll, yóbbul mbaxana ak mag ñi topp ci gannaawam. Boobu ñoom ñi suñu way jur yi xëy na ñoom ñoo ci li mën a wax mooy ñoo gën di gone ci ñooñu, ne ma yàlla baal ci kàddu gi, ñooy borom kattan na booba. Sëñ Baara ñëw taxaw ba mu yàgg mun a teg, daal di jublu penku, xool, dox ay jéego. Ne boobu mi sol ay grand bi palmaan ak i bot yu mboq la sama baay wax. Ba mu doxee ab jéego, ay jéego yu mu bëgg la def ab dëlëñ, jublu gànnaar, jublu soow ba jàkka ji mat. Mosu saa jàkkaa ngi rek day ku ñu fi teg nga texe rek day. Kon moo lee mu tudd dëkk bi, ñaan teen bi ku naan texe, ne ku ñu teg jàkka nga texe. Kon noonu dañoo war a sant ne leen bëgg a jëkk a sant mooy ñaari ñetti jëf yooyu. Doom Sëñ Tuubaa moo tudd Touba Fall ci nekk Sëñ Moustapha Fall, moo ñaan ci teen bi ci nekk Sëñ Moustapha Fall, tudd rëdd jàkka ji. Muy loolu boo doon seet Sénégal tey néew mu ñëpp ko am, waaye doo boo ko lim du bari. Sëñ Moustapha Fall nag nekk fi nii mu nekk suñu way jur yi, di woo rakkam yi bokkal Cheikh Fall yi yëpp, di baylu fii ci toolu Belem yii sëñ seen ndigal yor tey, muy tooli àllarba ñu koy bay di yóbbu jumaa Sëñ Tuubaa ji. Booba sëñ Fall, sëñ Moustapha Mbacké mooy xalifa Sëñ Tuubaa, di jëfe ndigal way juróom mi ngi ko muy jumaa Tuubaa ji. Sëñ Moustapha Fall laxasaayu ànd ak rakkam yi ak taalibe bi yëpp di bay fii ay tooli àllarba muy ay ati at di ko yóbbu ci jumaa Sëñ Tuubaa ji.